Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey mardi 27 décembre 2022, ñëwaat ak yéen ci yéen kaay comme ni ngeen ko am chaque jour. Ñu ci ànd ak waa Mbirkilaan FM, di ci ànd ak waa Vice FM, di nuyu waa Gambie yëpp ak waa Sall, nuyu di jëmoo ak Babacar Sarr. Ñu leen nuyu bu baax a baax, di nuyu seen auditeurs yi, waaye di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi, di Sénégal, les Sénégalais de la diaspora, di bàyyi xel luttetv.com. Ñoo ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal, di sàkku ci ñoom ñaan. Ñu ñëw ci journal sunu làmb, journal bi nga xamante ne moom mooy La Tribune ak journal bi nga xamante ne moom mooy Sport. Ñu commencé ko ci journal La Tribune. La Tribune nag dafa des ci li nga xamante ne moom moo amoon face to face bi waroon am dimanche dernier diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang. Mu mel ne Boy Niang moom teewul woon loolu, waaye Balla Gaye numéro 2 nag, avant muy jóg ci plateau ba, wax na ko li nga xamante ni moom mooy ay dëggam. Dëggam yi nag mooy nit da ngay respecté contrat, respecté tamit li nga xamante ñi nga xamante ni ñoom ñooy Sénégalais yi nga xamante ni dañoo doon xaar pour seetaan boobu le face to face. Gannaaw Balla Gaye bu mu waxee loolu ci La Tribune, ñëw nañ tamit ci journal bi nga xamante ne moom mooy Wiw Sport. Wiw Sport nag, face to open press bi nga xamante ni Boy Niang numéro 2 def na ko démb, moom lañ xëy fësal, di wax ne daal Boy Niang daal artu na ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2, di ko wax ne daal bëri bi moom duñ ñëw rek jeexal ko, ndax dañuy xeex ba ñun ñaar ñëpp ku ci nekk dem ardo. Bu ñu jógee foofu noonu, dañuy ñëw ci journal sunu làmb, yaatal fa ak li nga xamante ne moom moo di làmb. Open press Boy Niang numéro 2, mu mel ni stade Alassane Djigo la amee démb. Mu mel ni lépp looy xumbaay rek ak li nga xamante ne mooy ambiance amoon na fa démb, del amoon na fa, waaye yemuñu ci loolu, ndax stade bi feesoon na del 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 del, ñaari tribune yi foo fooy sànni mbattu mu tag. Mu mel ni open press boobu noonu, Boy Niang la nga xamante ne moom lañ ko doon woyal mooy "Tey ngeen dee, Boy Niang ñëw na, tey ngeen dee." Boy Niang egsi 17h35. Ba mu egsee nag, dafa def li nga xamante ni moom mooy ay entraînement am, wala boo daw tuuti, fecc. Bu ko defee, ba mu ko defee, yëngal na. Ba mu yëngalee ba pare nag, taxaw jàkkaarloo ak presse bi, wax leen li nga xamante ne moom la nam digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye numéro 2. Moom Boy Niang nag nee na daal waa ji na jël bakkanam wala mu jël bosam, ndax li mu bëgg daal mooy ñoom ñaar ñëpp ñu xeex xeex bu méttee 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 ba ku ci nekk dem ardo, ndax bëggul combat bi mu nekk combat bu yàgg. Ñëw na ci li nga xamante ne moom mooy timing bi nga xamante ne jàppaloon na ko, ñëw na ci détail yooyu noonu, waaye ñëw na tamit ci li nga xamante ne moo waraloon mu ñàkk teewel li nga xamante ne moom mooy face à face bi amoon digganteem ak Balla Gaye numéro 2, mu waroon am dimanche passé. Loolu yëpp Boy Niang justifié na ko. Leneen la nga xamante ne ab seetlu la, journal sunu làmb def ko ci xalima ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Dembale, mooy gis nañ fa daal benn waaye boo xamante ne dafa kagule, maanaam daal gannaaw Balla Gaye numéro 2 ba mu amee ko koy kagule depuis combat moom Modou Lo, Boy Niang moom am na tamit keneen koo xamante ne day sol kagul, wane na boppam démb fële ci stade Alassane Djigo. Mu mel ni beneen taxaw seetlu boo xamante ne Abdoulaye Dembale taxaw na ko seetlu mooy Boy Niang daal ak lu mën a xew mu ngi ci forme bu doyo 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 doy waar. Waa Pikine yëpp ñoo ngi koy pousser vers la victoire, ba tax ñu jébbal ko ab drapeau am. Drapeau ba drapeau AS Pikine la, ñu jël ko teg ko ci loxoy ki nga xamante ne moom mooy loxoy Boy Niang. Pape Sarr ma nga fa woon, Abdou Bakhoum ma nga fa woon, ki nga xamante ne moom mooy Pala Diop ma nga fa woon, Bourkhane Wade may manager am tamit ma nga fa woon. Taxaw seetlu bi nga xamante ni Abdoulaye Dembélé taxaw na ko seetlu, ña fa nekkoon ñëpp taxaw ko seetlu, mooy absence su Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène. Ñoom ñaar daal teewuñ li nga xamante ni moom moo di open press ba journal sunu làmb ñëw na ci. Leneen loo xamante ni journal sunu làmb ñëw na ci, mu war a am le 15 janvier incha Allah rabbi, arène nationale, mu war a dox ci diggante Ada Fass, Zarko. Pape Abdou Fall tëgg ko. Mu mel nag journal sunu làmb daal la mu wax mooy lii moom test bu mag a mag a mag a mag la ci ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass, gannaaw bu mu amee 10 victoire, am deux défaites, 13e combat am ci la jëm moom Ada Fass. Bakkan neen nag lii test la le 15 janvier digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Zarko. Mu mel dañuy des ba léegi rek ci journal sunu lamb. Ñi moom bu fekkoon dañ leen di testé, réussir nañ ko, muy Jackson Junior. Jackson Junior nag démb wala boog ci dimanche bi wane na boppam bu baax a baax digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di ñaq jariñu, maanaam du mën a ko daan ko. Wane mu mel ni journal sunu lamb la nga xamante ni daal taxaw seetlu ba mu def ci Jackson mooy instant bi daal Modou Lo kese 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 lay gis ci ki nga xamante ne moom moo di ñaq ja moom moo di Jackson Junior. Ca technique ba, jom jeeg njàmbaar gi, moom Modou Lo lañ gis ci ki nga xamante ni moom moo di ñaq jariñu. Leneen la nga xamante ne gis nañ ko ci samedi ba, mu doxoon ci diggante Tapha Mbeur ak Gamou Gueye numéro 2. Mu mel ni Gamou Gueye moom, gannaaw ba mu jógee ci defet digganteem ak Sokh, ñëwaat na am victoire ci digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Tapha Mbeur par avertissement. Mu mel ni loolu moom loolu waa mu mel ni loolu amoon na ci samedi ba. Leneen la xamante ne wala boog taxaw seetlu bi nga xamante ne journal sunu lamb mu ñëw def defaat na ko ci Ibakan, Gamou Gueye mu ngi ci 11 victoire, am na 3 défaites.
Ñu des ba léegi rek ci journal sunu làmb ak ñi nga xamante ne war nañ seen bopp ci weekend bi. Bour Sine mi nga xamante ne disqualifié lañ ko def après cinq avertissement. Général Malika ñëwaat ci victoire gannaaw ba mu jógee ci defet digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla. Xaddaafi moom ma nga ca nekk ca mbapat, waaye mi ngi commencé wane boppam ndànk-ndànk ci bëre dóor bi, ndax keroog ci dimanche bi def na bëre dóor digganteem ak ki nga xamante ne mooy Boy Mbour, am ndam ci kaw Boy Mbour, nekk ci continuer ci dynamique de victoire am ci wàllum bëre dóor bi gannaaw ba mu ci duggee ak léegi. Ñu des ba léegi rek ci journal sunu lamb. Journal sunu lamb tamit ci touche yi mu ngi ñuy wax ne dernier face to face bi, Balla Gaye présent, Boy Niang absent. Ki tëggoon journée bi nga xamante ne tax na amateur yëpp wuyu si ko di Baba Diaw borom Thiam Production, mu mel ne réussir na li nga xamante ne moom mooy première journée am. Moom Baba Diaw Thiam Production, keroog amateur yi macha Allah wuyu nañ ko, waaye nag bañ ko wuyujee jox na leen li nga xamante ni moom lañ bëgg ci ambiance ak li nga xamante ne moom mooy ay combat yu neex. Mu mel ni combat Madji Madji Mbacke Faye tamit taxaw na, Ousin moo ko tëgg. Première face to face bi war a nekk le 18 janvier, bu saa waalo ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Guèye Dugar capitaine le 8 mars. Mu mel ni yooyu yëpp même jour la. Ki nga xamante ne moom mooy Ousin Production moom moo ko tëgg. Mu mel ni loolu lañ leen andiloon ci journal sunu lamb. Yéen ñi bàyyi xel luttetv.com yëpp, foo waay mën a nekk si àdduna bi, ñu leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziare. Waaye nag page 8 bi ma laaj ko Cheikh Bass, laaj ko ñoom Omzo bu Garga, ñu laaj ko ñoom Serigne Diour bu Osodo, ñoom Mor Jaxate. Gàmmu gi la ñu fësal ci ginnaaw, fësal fa ki nga xamante ne moom mooy Jackson Junior. Lamb la wala du lamb ak lu mën a xew daal, affiche ba ma ngi seen ginnaaw. Yéen ñi nga xamante ne yéenay bàyyi xel luttetv.com, maa ngi xaar seen tontu ci commentaire yi ci combat bu Gamou Gueye numéro 2 ak ki nga xamante ne moom mooy di Jackson Junior. Ñuy nuyu ñuy bàyyi xel luttetv.com yëpp, fooy mën a nekk si àdduna bi, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen ziare. Di nuyu Moo Ndiaye, directeur série Mado, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Mansour Kassé, Abdou Xarañ Lo laay bu def, di nuyu waa groupe xew-xewu làmb yëpp, ah ñoom am ni Moustapha, ñoom organe bu far bu jar, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen ziare. Di nuyu tamit ki ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Maroc tamit, ah ñoom Moussa Kalaamu depuis Maroc, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziare. Di nuyu Fëgal ak Boy Bawal, ah di nuyu Lef Faquman, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Mafal Baye Fall bi, ah depuis États-Unis, doomu nday Liiru Jaan, ah ñoom Cheikh, ñoom Afia, ah ñoom Ablaye Sarr, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen ziare. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom moo di Mor Jaxate depuis Brésil, ah doomu ndeyu Mbisaan, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziar, di jox ñëpp rendez-vous suba.
Waaye nag kenn du Gaston Production.